Day mel ni nag bu nu soxlaa li nga xam ne maire Cheikh Gadiaga wax na ko, 100 bu wote nu am ci 95. Yow da ngay ñëw ak li nga am, moom mu ñëw ak li mu am, nu gëm ne ngay daan ko gagné ci loolu. Saliou, ñu ngi sàkk ci yow ak ñi nga àndal ngeen jàppale liste bi ngir sama jëmm, ndax war nañ ko fële. Ñu ngi soog a am candidat bu nga xam ne bokk na ci monde rural bi, war a dem Assemblée nationale bu fekkee ngañaay am na. Kon nag ñu ngi sàkku nga jàpp ci yow ak ñi nga àndal ci feneen fu mu doome nit nu dem fa daan wax lu mel ni lii, ndax loolu rek moo nu may li nu bëgg. Boo téyee sa loxo yow ñi nga ak ñi nga àndal dana am lu manqué. Bu fekkee ne andi nga ko nag danañ gëm ni loolu yi ñu xam ne sàkku nañ ko te man 100 bu nu wote 98 ak genn wàll moom laa sàkkoon mu am. Maire nee na nag incha allah danañ am 100 bu nekk juróom téeméer 95 wala 6. Ñu ngi lay sant di la gërëm.
Man nag affaire laa tey, affaire am na lu ma la waxoon keroog ne la yow Cheikh Bara am na loo ma jaral, ndax gis naa social bi ngay def, gis naa ndimbal li ngay def ci doomu aadama yi. Te man ma rek laa bëgg, bëgg ma lu bon. Man ànd ak ku ne, mais dama yor sama dignité, nga xam ne ñi ma àndat jox ma seen bopp, ma ànd ak ñoom, ñoom seen waa rek laay déglu. Yow nag élection yi nga xam ne yii mooy élection yi ñu jëm, man la ma la waxoon dem man ka li ma wax rek laa waxoon, dama laa wax am lu ma la waxoon ne la am loo ma jaral, te soo ma ko jotoon du ma la ko wax. Parce que man demuloo kenn demul ma ci yàlla. Sama li may am di sama wërsëg yàlla ma koy jox. Dama ne la yow man su ma toogan sax tey tëdd ba guddi man nelaw, ñu ne ma da ngay compte Cheikh Bara, loolu man du ma ko def. Du ma ko def tey, du ma ko def ëllëg, parce que seq na lu ëpp loolu maag yow, ndax jàmm jin seq ak yëg gi nga yëg ci man moom mu ëppal doon lu mën a doon. Élection yi jëm itam li ma ci fas yéene man nga xam ne dama ciy jël samay responsabilité pour ñu gagner. Waaw, loolu laa bëgg ngeen xam ko. Loolu la ci amoon ma Cheikh Bara.